Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro.
Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar. Lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara. Kattan ko njool Makka makki taram yamu am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Babacar Mbaye moom Serigne Mbacké Madina. Maa ngi fii Cheikh Bassirou moom Serigne Khadim Awa Ba, muy coordonnateur liggéey bi, féete la ma fii ci bâche bi ak taxaw liggéeykat yi. Lii moo ci sama cër, maa ngi ci bopp ba tey ci ndigalam nag. Ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax boo visité tente bi, kon ku gis liggéey bu toll nii, ku ko mës a teg bët, état ku daan liggéey mbaa mbooloo moo xamante bi Yàlla may na leen te ñu am yéene ak xol bu rëy mën ko caa def, waaye musta doon jëfi kenn. Liggéey bi nag li muy rëy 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 jëfi kenn la, muy jëfi Sëriñ Bassirou. Taxawal chapiteau bu toll nii, nekk plus de 2000 mètres carrés, di ci def coono yi mu ciy def ak taxaw yi mu ciy def. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Moom nag liggéeyal ko yomb na lool, ndax li tax liggéeyal ko yomb mooy def ciy def yitte, def ci yéene, def ci bëgg. Ndax boo xoolee bu ñëwee toog fii ci liggéey bi, xool ouvrier yi liggéey, dana fay million yu bare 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 bare, fay ko prestataire bi koy liggéeyal. Waaye saa yu toogee fii du ñibbi mukk te li mu daal woon ci poosam jeexul, te ci ouvrier yi ak doomu aadama yi rek la koy jeexal. Du nekk ci liggéeyam dara. Woo naa toog gis dara muy manquement, mu delluwaat ca prestataire bi ko defal, ne ko defal leen ma lii ak léegi lii. Waaye dina ko yàkkamti ba moom du ko du yónnee ci prestataire bi, mooy làmbaat poosam def ko ci. Ay yoon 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 bu ñëwee da gis pièce su manqué, ñu ne ma nga jam ñaajo, mu luye oto joxe ci ñu dem. Te ñi dem ba ñëw na leen neexal neexal ngoo xamante bi bëgg liggéeyam dox rek a tax. Ñi fi liggéey ñëpp dana jëndi añ, dana jëndi reer, dana pay boisson, dana pay lu mu doon lu ne rek ci mën a motiver nit ki pour mu liggéeyal ko, dana koy def. Moo tax muy mu neex a liggéeyal. Waaye liggéey bi toll nii ku ko am faaw nga motiver ñi ngay liggéey loolu, ndax mooy tax. Loolu nag man comprendre naa ko. Da nga xam ne kii ki muy liggéey la bëgg, moom la teg fu mu tegul kenn, muy Cheikh Ahmadou Lamine Bara moom Xaadim Rasul. Am na ci moom cofeel goo xamante bi ak yéene joo xamante bi ginnaaw bi muy maamam jàppul sax mbokk ga la sëñ Fallou defoon, jaay mbokkam nga jënd ko taalibe. Wóor na ma ne moom noonu la def ci jaay njureelam gii ko jur, baayam di caatum sëñ Cheikh Ahmadou Lamine Bara, muy sëñ Xaadim Awa Ba, jur ko moom sëñ Bassirou Mbacké. Waaye wóor na ma ne njureel nga jaay na ko bu yàgg jënd ko taalibe, ndax ni muy doxee ci taalibe rek la ko teg. Ñu koy sant bu baax a baax. Waaye dellu soit rek ci wax ne liggéey bi fii ne boo na nga koy xool di ko évaluer à 85 % pare na, ndax li ci amoon solo mooy lii, te daanaka pare nañ ko. Léegi lan moo ci des? Ñetti podium yi ñu war a teg: podium boo xam ci dañuy teg pupitre bi, ak podium boo xamante bi yéen journalistes yi ci ngeen di taxaw di liggéey, ak podium boo xamante bi ren da ko cee dolli pour jàng gi, ndax ren dafa privilégié bu baax a baax njàngum xasaayit. Daal di wax nag nañ ko defal podium bu rafet boo xamante bi ñiy jàng xasaayit ci leen teg, ñuy jàngal ñuy jàng xasaayit Sëñ Tuubaa yi. Ren mooy innovation bi nga xamante bi daana am ay jàng naka jekk, waaye ren daf ko bëgg a yokkaat, gën a gën a focus ci njàng mi bu baax a baax, taxaw ci def ci yitte bu baax a baax a baax a baax. Lii ay innovation la. Kon yooyu ñetti podium yooyu bu pare, Li ci des mooy lal moquette yi rek. Bu ñu lalee moquette yi ba pare, teg chaise yi. Li ci des mooy monter la climatisation, ndax ay quatre centrales lañu fi yoo xamante ni ay armoire lañ ko dolli ngir barab bi ku fi dugg mu sedd guy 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 guy, incha Allahu taala. Loolu mooy yéene ji. Ñetti écran géant ñoo fi ne. Fii au fond day am écran géant, fii day am écran géant, ñooy jàkkaarloo. Latéral bi day am écran géant. Mooy ñetti écran géant yu mag. Boo demee ca salle VIP bi nga xamante bi kuy dugg fa ngay jaar dugg ci, muy jaar jaarukaay kilifa yi, écran géant nga fa. Muy salon boo xamante bi daanaka da koo waajal di ko def, defar ko ba mu rafet, waaye wut fa réfectoire boo xamante bi ku teel a ñëw di kilifa te mosagoo dara wala ubbi ko nga jaar fa, ñu defar la ko ba mu jekk ba mel ni sa kër nga ne nga ndékkee fa doogu duggaat ci biir salle bi. Taxawaay yooyu yëpp musta désiré ci moyens yi pour def ko bu baax a baax. Amul benn at moo xamante bi du doon la koy defee. Kon loolu daanaka bu lii paree, li ci des mooy defar salle salon VIP bi rek ak li ma la wax léegi rek mooy gis nga tribune yëpp ñu ngi koy moqueté, gis nga ñu ngi koy décorer, décorateur yaa ngi ci. Kon installation yi rek moo des ci kaw tribune yi, ñu ngi koy installé. Bu ko defee ay chaise dañ ciy teg de différentes qualités nag, mais yëpp chaise VIP lay doon, installé ci suuf bu baax a baax a baax a baax a baax, taal climatisation yi lépp tak ay centrale la. Bu ko defee taal écran géant yi. Lii mooy li nga xamante bi mooy finition yi ci des rek. Kon bu bés bi dee samedi, te tey ñuy samedi, moom mu des une semaine, jàppal ne fii ak 2 jours yooyu ma la wax yëpp, incha Allahu taala dana pare. Li ci des kon mooy di ko saytu rek ndànk-ndànk, ndax moom liggéeyam dadul jeex. Waxtu bu sembee liggéey du jeex. Saa yu ñëwee ne nañ ma defaatal lii, ndax loo defar lu mu baax baax xeeb na ko ci xolam, nañ dolli rek lay wax, nañ dolli, nañ dolli, du ne mukk doy na. Te nañ dolli gi loo ko wax rek yem ko ci làmmiñ, poosam lay làmm naan la nañ dolli di ko ci def. Loolu nag wax dëgg Yàlla day ku neex a liggéeyal koo xamante bi dañuy sant ak di ko ñaanal Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa. Lii mu def di ko liggéeyal maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla na ci daje ngërëmal maamam, day ca ngërëmal sëriñu maamam muy Cheikhul Khadim Khadim Moussa, dana ca ngërëmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, am ci ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala. Ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax. Bu dee ku jëf am dara, dana am dara, ndax jëf na moom bu wér a wér a wér. Ñu ngi koy sant bu baax ak di ko ñaanal Yàlla. Lii daal en grosso modo mooy li nga xamante ni moo fi ne, mooy li nga visité nii, moom lañ fi nekk nii. Incha Allah ñi ngi ci nag, amuñu heure wàcc, amuñu heure xëy. Waaw, dañuy teel a xëy, dañuy guddee wàcc lool. Ngir lan? Bar bés bee laaj loolu, yittey bés bee laaj loolu, moo tax ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm.
Nooru diina yawoon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara, koo xam ni Yàlla dadaa dakkum xelam, lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe Sëriñ Baara.
Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé.